Su ñu gis ni bii ci gàddaay fii la amee ba cinq personnes jot cee ñàkk seen bakkan ci ñu gisaguñ. Te gaal ga aussi, yaakaar naa xamaguñ ñaata personnes ñoom ñoo ci nekk. Mu nekk mbir yu doy waar yoo xamante ni yaakaar naa am na information yu ci des.
Khalifa, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu ñi ñuy seetaan yépp. Des na ay information parce que xamaguñu ñi disparaître ñaata lañu. Mais Khalifa, gaal gi nga gis, yow nga gis ko, ñépp gis ko, est-ce que gaal googu xel mun naa nangu mu yëpp ay nit ñi dafay traverser pour dem Espagne?
Déedéet.
Xam nga itam toujours li ma doon faral di wax ne responsabilité partagée la. Xam nga nguur gi bu fekkee même lajj nañ ci politique de la jeunesse, mais am na yoo xam ne du seen responsabilité bàyyi. Dëkk bi naqadi na, metti na, mais ana li ñuy motiver ñun ndaw ñi? Lan moo mën a teye ñu dem jël ay cours de motivation, jàngaat pour def face bépp douleur, bépp difficulté, bépp persécution, bépp bundu xatal, bépp intimidation, ñu def ko face ci suñu méthode, ci calme, ci nangoo liggéey, ci takku, mais bañ a tay la sa bakkan? Bokk na ci fullay ndaw bañ a tay la bakkanam. Même li may def, bu fekkente ni bii xam naa ne am na ay risques, mais bala nga naan naam ne fa mun nga nekk. Gis nga, jàmbaar du rey boppam. Dama ko daan wax bi ma gënee nekk xale, bi ma amee 18 ans wuti 20 ans, dama daan wax naan man lépp lu affaire zoro du ma ci dox, affaire ngand ngandul du ma ko xeex, match nawetaan du ma xeex, xeex làmb bu tas du ma xeex, géej du ma paase ci ndigg, dawal vélo du ma ci paase 30 à l'heure, c'est-à-dire lépp loo xam ne oto biy daw du ma ci peelu. Affaire ngand ngandulu, affaire zoro, non, jamais ma dugg ci. Ndaw ak lépp lu ko intimider naka def face, mais bu mu gàttandu deewam. Dem voyager baax na, mais xoolal ba xam gaal gi gaal gu bees la wala déet, xoolal ba xam état wu gaal gi. Bàyyi dëkk bu metti du tax nga tey la sa bakkan. Loolu du excuse. Dëkk bi metti na, loolu ñun ñëpp ko xam. Ndaw ñi bari na ci ñoo xam ne persécuté nañu leen, bundu xataal nañu leen, amuñu liggéey. Mais kiy dund ci réew bi te li muy dunde nga bokk ko ak moom te gisoo ci sa bopp, gisoo ci sa wàll, mais du tax nga tayle sa bopp. Tey je te donne un exemple: Sénégalais yi dem voyage aw Nicaragua dem États-Unis d'Amérique. Baye Moussa, est-ce que xam nga ñaata at lañ fay def? Am na ñoo xam ne 20 ans du ñu am kayit pour génnaat États-Unis ñibbisi. Donc kooku moo la tane. Mun nga am kër te doo ñibbisi. Sa papa mun na génn àdduna, doo ñibbisi. Sa yaay noonu, sa jabar noonu, sa ay doom noonu, parce que booy dugg ci façon bu légalul États-Unis, pour nga am kayit bu légal boo mën di baagante dama ko ñëw yombul, parce que déjà am na ñu leen fa jiitu dugg fa ci voie bu légal, am visa, dem kale fa te mënatuñoo ñëw parce que amuñu kayit bu tax nga génn, te durée bi ñu fa war a am jeex na. Donc gis nga, dem ndaw li ñu gën a soxla ci ndaw mooy jàmbaar ak farlu. Jàmbaar ak farlu dañoo denn te duñu benn. Jàmbaar da ngay nangoo tuur sa ñaq, da ngay nangoo daan sa doole, mais farlu nag mooy nga mën a foog ci lépp loo xam ne mun na la lor. Lii nii responsabilité du responsabilité nguur gi. Nañ waxante dëgg, fokk ñu waxante dëgg, fokk ñu waxante dëgg. Responsabilité dañu ko partagé. Fullay ndaw mooy def face lépp lu nekk ci kanamam di ko intimider. Bu dee gaynde mu jàkkaarloo gaynde, bu dee bukki mu jàkkaarloo bukki. Wolof daana wax ni ponkal bu ko bukkin dabee ca doxin wala. Loolu waxin la, mooy ki ma jiite te du ma sédd ci li ñu bokk. Bu ma gisul sama bopp ca la mu yor, dinaa fexe ba amal sama bopp. Mais am na gaal yoo xam boo ci duggee bàyyi da nga tayle sa bakkan te bala nga naan naam ne fa. Waaw, boo dee damay daw réew mu naqadi, dugg ci gaal gu mel nii, xam nga ni gaal gu départ Bargny teer gàddaay, non seulement gaal ga bon na, mais ki ko doon dawal aussi du capitaine, parce que xam maîtriser wul sax géej gi fan la war a jaar, parce que ni géej gi bindoo sax, génn ci Petite Côte bi, dugg Grande Côte bi, maîtriser wul sax fan la war a jaar, xamul sax yoon bi. Donc ki doon dawal gaal gi kan la? Parce que xam nga boo awee Bargny nii, dafa mel dafa wër aw nii aw Wakaam wër. Daanaka boo demee géej yooyu day mel ni géej gi dafa changé féetale beneen côté par rapport ak boo nekkee Bargny. Boo nekkee Bargny da ngay foog ni géej gi ouest da lay féete. Boo demee géej yooyu benn moment wala côté Yoff, BCEAO, da ngay foog ni géej gi est la la féete. Alors benn géej bi la, benn positionnement bi la, mais Dakar géographiquement ni mu bindoo.
Boo nekkul capitaine, mënoo fi dawal gaal. Nga dugg gaal goo xam ne capitaine ba aayul. Nga dugg gaal goo xam ne gaal ga baaxul. Nga dugg gaal goo xam ne ay amul ay moyens yu doy. Li tuuru ci gaal gi ci ay mbuusi ndox, loolu mën na leen a dundal, mën na leen a wëgg pendant une semaine wala 10 jours bi ñuy def ci géej gi. C'est pas possible. Lii ñu yor ci ay mbiskit nii bàyyi mun na leen a dundal 10 jours. Caaxaan baaxul. Nañu waxante dëgg. Su may dem te awma lu ma jënd lekk gu doy, wala borom gaal gi ni ma doo yor poids bu ëpp, alors que sama li ma saagoo doo ay lekk doo nga ci nekk, mais ma wàcc ut beneen pexe bu rafet. Gis nga ndaw ñi, bu ñu topp émotion ci dëkk bi dafa naqadi. Ndaw ñi amatuñu pexe, ndaw ñi amatuñu lu ñu def. Gis nga sa gémmiñ gi xeeñ na, sa doomu ndey moo la koy wax ci biir néeg. Gis nga gàcce biir néeg, doomu ndey koy faj, mais gàcce pénc, doomu bàyyi koy faj. Ñun nañ nekk ay diggante doomu ndey ak doomu baay, nekk ay cousin ak ay cousine, waxante dëgg suñu póot, ñu def póotum biir néeg, ñu wax ak ndaw ñi réalité. Dem day tegu ci ay conditions. Bu dee gaal gu bees bu ñu defar, fayeeku la 500 000, nga xam ni gaal gi am na puissance, am na ñaari moteur, nga xam ni gaal gi am na résistance ci ndox mi, mais loolu sa xel mën na ko nangu donte woon ni jaaduwul. Xam nga gaalu Fass Boye bi réer ci ndoxum Espagne bi pendant 2 semaines, 3 semaines, soo ko teere ji Cap Vert. Xam nga gaal googu baaxoon na, parce que def na ci ndox mi au moins lu ji mat 4 semaines soo ko teer. Lan moo rey ñi teel ñi teer ñi nekkoon ci gaal gi? Xiif ak sonn moo leen rey. Mais bu fekkoon te woon ni te booba seddul ba sedd di leen mën a rey, bu fekkoon te woon ni am nañu lekk, bu ñu teer Cap Vert kenn du fa faatu. Nañu waxante dëgg. Mais nguur gi doxalul, loolu xam nañ ko, waxit la, loolu xam nañu ko. Mais ñun nag lu ci suñu responsabilité, mais topp suñu émotion rek. Dëkk bi neexul de, gars yi boo amul pexe moom de, gars yi liggéeyuñu de, jéemuñu benn pexe, lu doon jar 10 20 lay jar, xam nañu ko. Foo lal ñu yëkkati la, xam nañu ko. Foo nekk état sa njaay ñu dàqe la fa, xam nañu ko. Mais après day tax nga rey sa bopp, day tax nga tay la sa bopp. Nañu waxante dëgg. Baye Moussa, nañu waxante dëgg. Ñun ñunu neen la, Sénégal neen la. Njiit yi xam nañu ni gaal yi ni muy traversé di quitter Sénégal ak càggante am na ci wala ak seetaan am na ci. Mais bu ma ko xamee man du ma xoolal, du ma may ki may seetaan pour may affronter gaynde moom mu soccu, du ma ko may mu reetaan ma. Parce que du ma affronter gaynde. Ndaw ñi nañu am fulla ci seen bopp. Man toog fii Sénégal, waaw, ñoom dañoo xamul ni Yàlla daa bind ñàkk comme ni mu bind am. Est-ce que ñàkk dafa existul? Ñàkk mbindeef la bu Yàlla di envoyé ci ay jaamam. Soo wutee da ngay am wala nga ñàkk. Yàlla dafa yamalewul ci wàllu am-am, ci wàllu koom-koom. Mais bàyyi mënoo juddu ni damay tabax kër. Yàlla ba mu bindee def ni wa fadal naa baaduhum ala baadin. Damay bind, mënoo fexe fexe ba Moussa Thiam du la ëppale, loolu amoo ci pexe, donte yéen a bokk ndey ak baay. Mënoo fexe ba Moussa Thiam mii du tabax R+5, yow amoo ci pexe. Yow mënoo fexe fexe ba passé néegu sàng, parce que foofu la sa wërsëg toll. Mais boo demee nga kale États-Unis 20 ans, nga dem kale Italie 20 ans, waaw bàyyi ñi jógee Italie ak ñi jógee France, ku leen di wecci bu ñëwee fii?
Xanaa ñun.
Ñun ñoo leen di wecci. Bàyyi bu ñu ñëwee fii ñu leen di louer ay oto, bu ñu ñëwee fii ñu leen di abali oto, bu ñu ñëwee fii kër kan la ñuy dëkk? Dama ni nàmm leen seen xel yi te bañ a topp émotion yi. Nañu waxante dëgg. Affronter ak prison 6 mois, affronter ak prison un an moo gën ngay affronter géej gi te doo yegg. Parce que bala nga naan naam ne fa. Sénégal dafa soxla ay ndaw, ay ndaw yu jàmbaar, ay ndaw yu bu ñu soxlaa manifestation ñu manifester, ay ndaw yoo xam bu ñu soxlaa baykat ñu bay, ay ndaw yoo xam bu ñu soxlaa marchand ambulant ñu nekk ci kaw tali bi jaay, ay ndaw yoo xam bu ñu soxlaa bureau yi ñu toog ci bureau ya, bu ñu soxlaa ay machine wala ñu nekk ca, bu ñu soxlaa ay menuisier métallique ñu ñuy suudeel. Sénégal dafa soxla main d'œuvre. Waaw Baye Moussa, ki yor chantier di recruter ay jeunes yu fay liggéey, mu leen di fay journée 2000, lu ci yoonu gouvernement?
Dara.
Yoonam nekku ci. Waaw, ki ubbi entreprise am, ndaw ña fa nekk mu leen di fay salaire 25 000, mais lu ci yoonu gouvernement?
Dara.
Ñun xanaa suñu wàll nekkul ci lii nii. Ñun du ñu ay nit dëkk Sénégal.
Ñun bu dul woon ñun, état du am, bu dul woon ñun, gouvernement du existe. Donc ñun dañu war a xam nag fan la ñu jëm, wax ak suñu rakk yi ak suñu jarbaat yi. Lu dul dëgg du dëgg. Mënoo fekk gaal goo xam napp na 7 at wala 10 at, nga dugg ci naan da ngay traverser Atlantique gi pour dem Espagne ndax da ngaa bëgg a tekki. Tekki ji woo, da ngay takku.
Mais Alaaji, jug dem bi, est-ce que naturel na?
C'est naturel. Waaye du ñu bàyyi yow, bu ñu deewee France c'est naturel, bu ñu deewee Sénégal jinne la. Xanaa jinne yi Sénégal donc la ñu xam. Yow boo feebaree France dangaa cancer, boo feebaree Sénégal dañu laa korte. Bàyyi leen caaxaan yi. Mystique fi la ñu ko fekk certes, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu ko liggéey, liggéey boo xam ne jàpp na ko ba def ci moom ay impact, moom mooy ngën ji mbindéef. Mais dañu toog ba seetlu ko, génne liggéey ba. Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum daana wax ni jamono am na fa bu fa tollee da ngay boole ñaar, da ngay faju tey ñaanlu. Mais may faju tey ñaanlu ci takku nangoo liggéey. Gis nga Khadija, wallahi jeunes yi toog di naan ataaya 11 heures ak 4 heures di 4 heures 16 heures, fii ak dakkul, fii ak dakkul, ndaw ñi du ñu génn ci ndóol. Khadija, journée bi 24 heures la. 24 heures yooyu rare ngay gis ay ndaw yu ciy liggéey 12 heures de temps. Ñun ban heure la ñuy xëy si fii nii? 6 heures. Ban heure la ñuy ñibbi? 20 heures. Ñaata temps ngay liggéey? 12 heures de temps. Ñaata temps ngay nelaw? 5 heures de temps. Da ngay dem ba yàgg sa yaram épuisé, dootoo ko man, nga bàyyindiku. Bu weekend jotee yaa ngi tës tësi. Gënoo ndaw ñi ci des, mais exemple ngay joxe ci sa bopp. Parce que atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna kitaaba afala taaxiluun. Li sëñ Abdou Lahad Mbacke daan wax, nit loo ko digal daaw mu ñëw fekku la ca yow, nga aaye ko ko daaw mu ñëw fekk la ca la nga ko aaye, dina la xoolaat, parce que li lem wóom lemul xel. Moo tax souvent ngay joxe exemple ci sa bopp. Ndaw ñi temps bi ñuy am dafa bëri. Kii nekk nag marchand ambulant ci kaw tali bi, bu xeebul la mu am, am ci terangam. Mos naa ko nettali benn jour, dama romb benn xale muy jaay ci diggante Kër Yoof jëm Patte d'Oie, mu yor ay caleçon ak ay bluetooth ak ay fil chargeur di jaay. Mu ngi wax téléphone, mu naan ko: "Ah, bët sebbi na de." Soo waaye naan bët sebbi, mun ko: "Ah, bët sebbi na de." Xam mooy seen téléphone ndaw yi dañ koy def main libre. "Ah, bët sebbi na de. Ah, man de gars yi ban de bayiwuma de, maa ngi fii de di dóor waar." Man ko: "Ah, nga baal ma de booy, mais da nga war dem bay de. Mbay mi ëpp avantage lii ngay def de. Lii ngay def nii baax na, mais na nekk ñaareelu dóor waar." Mën ko: "Demal ci tool yi, bayal bisaab, bayal ñambi, bayal ñebbe, parce que lépp a cher, lépp a rentable." Et puis beneen avantage bi ci nekk, daf lay dimbali ci amaliyatu nafsiya, c'est-à-dire dafay travailler sa bakkan, not la, daf lay not ba yenn ci avantage yu xam nga dund capital dafa doy waar. Day def ci yow impact boo xam ne dund village du ko am ci yow, parce que village daf lay not ba nga xam ne yenn opportunité yëpp doo ci am accès. Amoo accès ci hamburger, amoo accès ci shawarma, amoo accès ci tali, amoo accès ci lumière, amoo accès ci dem jënd lu sedd. Te di nga lekk, di nga naan, nga dem liggéey. Mais Khadija, tey ñi dem Espagne, boo génnee ñi ci tekki man loo mënul, weesuwuñu 10 %. Ñi ci des ñëpp, li ñu def yow def nga ko. Yow mi nekk fi Sénégal, am nga kër, tabax nga kër, da ngay dawal oto, boo amee soxla faj ko. Sénégal bu naqadee da ngay affronter métitu Sénégal. Nañu wax ak ndaw ñi dëgg. Képp ku topp émotion bi naan la Sénégal neexul neexul ba tax nga jël sa bopp tay la ko dugg ci gaal yi toj yi, yoonu nguur gi nekku ci, c'est ta propre responsabilité. Yaay yi aussi nañu bàyyi pression sociale yi. Khalifa Fall dem na Italie, ñëw tabax benn terrasse. Combien ça coûte benn terrasse fii Sénégal? Khalifa Fall dem na Italie, tabax na benn terrasse. Man sama yaay ni ma: "Ay yow moom amoo jom, ñoo moom gis nga sa doomu day ji gaa, gisoo Khalifa Fall kër gi mu tabax? Xanaa gisoo li mu am? Dégg naa këram gi dafa rafet, boo duggee ci biir def na faux plafonnage, def naa lumière yi bleu yi def nii." C'est-à-dire yooyu yaay yi ñoo koy gëmloo. Jabar yi aussi dañuy toog, jabar yi ci seen bopp dañuy def pression sociale. Jabar yi seen bopp dañuy def pression sociale. Am na benn jet-setteur boo xam da doon nee na yow da doon feete anniversaire am ak jabaram, dem luye ji benn hôtel ak jardin ba yépp, luye ay hôtesse am. Affaire bi neex, ñu xoola mu woo booy yi am yi ni ñu leen di woowee. Influenceurs yi, ñépp di ko publier.
Ñu naan ah, kii moo bëgg jabaram, lii mooy dund ba kenn day dund. Man leen écoutez, 18 millions yi nekk Sénégal, kan moo ci def comme ñoom ni mu def? Il a plus de 50 ans, c'est un fou. Nit ñaa ngi manifester seen nobante ci biir seeni ay doom. Xam nga mooy lan? La ma jamono mayoon ma koy def ak sama jabar ci giitangaas, jamono dootuma ko may. Beneen sëy ngi neex parce que xuloo amatul. Ku nekk la la met da nga toog bokk ko ci sa xol. Sëy ngay neex parce que yi doon am amatul. Mais àndoo leen dem Màkka, àndoo leen dem Rome, àndoo leen dem fenn lu dul dem luye benn espace, ànd ak say doom, jël ay hôtesse, ñu dee tàcc ngay fecc, ndax nee na nee ngeen da ngeen bëggante, da ngeen di renouveler seen bëggante. Léegi image boobu tas ci àdduna bi, ñaata mariage lay impacté?
Bu baax sax.
Ñaata mariage lay impacté? Te 18 millions yi dëkk Sénégal, kenn kooku moo ko fi def. Kenn kooku ñu bëgg ko jox benn valeur. Ñi koy filmer defuñu ko, hôtesse yi mu jël defuñu ko, ñi koy seetaan defuñu ko, fa mu loué. Xam nga ki am hôtel ba nga koy loué, moom hôtel bi moo la ëpp xaalis.
Fuuf kay.
Mais defu ko. Yow mi dof mi yaa koy def pour yàq xelu xale yi. Léegi ki am xale bi am jabar te moom xëy na day lijjanti ci dépense, jabaram mun na jàpp ni moom nëbbu ko, moom bëgg ko, moom complexe la. C'est-à-dire yi ñu war a jubbanti Sénégal moo bëri te lépp mënuñu koo teg ci ndoddum gouvernement. Ñun dañu am responsabilité bu ñu war a taxawee. Baye Moussa, boo doon xaar gouvernement def ci yow, doo ëgsi fi nga yëg si tey, parce que lekkoo dërëmu nguur. Moo tax ndaw ñi nañu takkuwaat liggéey, nañu gëmaat Sénégal, xam ne ñoom bu ñu fi desee ñooy changer li fi nekk. Waaw, bu ndaw yëpp deewee, kuy dindi so kuy changer li fi nekk?
Du am.
Bu ndaw yëpp deewee ci géej gi, kan mooy nekk électeur bi changer li fi nekk? Li nga naan dafa metti te nga xam ni carte moo koy changer. Bu ñu naxante, caaxaan baaxul. Immigration clandestine bii ñu nekk nii, nañ wax ndaw ñu dëgg ñu toog ci réew mi. Ku tës tësiwul doonu tës ci kaw dara. Nañ waxante dëgg. Man bu may dem, dinaa dem dem bu légal. Bu ma demul dem bu légal, dem dem bu sûr, ma dugg ci gaal bu ñu construire ci façon bu bees. Mais du ma fekk gaal goo xam ne buy dugg ci ndox mi damay commencer as ma départ. Loolu mooy lan? Jigéen ju ëmb dina, jigéen ju ëmb bu normal dina dugg ci gaal?
Déedéet.
Écoutez-moi bien, Baye. Jigéen dina am doom ci gaal, ñu ni parce que réewum jóge neexul, te réewum jóge amul guerre. Dëkk yaa ngi am ay guerre, jigéen ñu ëmb ña nekk fa, toog fa di am dépense, di togg, di jox seen ay njaboot chaque jour. Nga ëmb ba diis gan, dugg ci gaal, wasin ci biir gaal, ñu tekk ci ndoddum gouvernement. Lan mooy responsabilité gouvernement ci jigéen ju ëmb dugg ci gaal? Waxante leen dëgg, bàyyi. Ñun tam nañu génne suñu responsabilité. Am nañ ci part de responsabilité bu ngand, bu nganda nganda ngand ci immigration clandestine. Du benn nguur. Ñun ñoo bàyyi suñu bopp ak émotion, émotion gagné ñu ba duñu calculer lu ñuy def. Bind ka dafa man araada an tafal shay'an fa dabbir aqibatuhu, in kaana xayran famdi wa in kaana sharran fantahi. Boo naree def lëf, na nga ko xalaat, étudier ko. Bu fekkee baax na, vas-y. Bu fekkee baaxul, reculer. Mais ñun dañuy dem aveuglément. Wax leen mu aveuglément fan la joxe ndam, fan la joxe ndaw ndam?
Rëccu.
Yëf yi da ngay xalaat. Lu yoonu nguur gi ci gaagu départ Bargny après terre gàddaay? Lu ci yoonu nguur? Dañuy waxante dëgg. Lu ci yoonu nguur? Yéen a gis seen bopp image yi. Li nekk ci ay mbiskit ci gaal gi dundalu nit une semaine. 100 personnes, ñaata lañ wax? 300 personnes la dégg la gaal gi yeboon. Au moins précis, mais mat na 300 personnes. Li fi nekk ci mbiskit dundal na 300 nit une semaine. Li fi nekk ci ndox naan loo na 300 nit une semaine. Waaye caaxaan baaxul waaye. Nañ wax suñu ndaw yi, suñu doom yi ak suñu rakk yi, nañ leen wax ak ñoom. Boo fa xaarul lu metti, doo gis lu neex.
Ñeneen ñi kenn xamul fu ñu nekk.
Europe daa neex.
Metti na.
El Hadj, ndaw ñi, gannaaw bi ñu déggee loolu tamit, amul beneen responsabilité bu état ci beneen angle boo xam ne chaque jour nga wax ko, te mooy suñu gisee ni aviculture dox na, da ngay gis Sénégal yëpp daw dem defi ko. Ñu ni tailleur dox na, ñëpp daw dem defi tailleur. Ñu ni jaay nangam dox na. Tey dañoo gis ni phénomène bi traite la. Traite bi mu doon. Ñaata gaal ngay gis wala ñaata nit ñooy doon ay promoteurs yi initier ak di tëgg? Te à chaque fois nga wax ko, nga xam ne côté boobu nguur gi ci côté boobu la war a accès wu xool ñi nga xam ne ñooy tëgg convoi yi, ñoo koy initier ak démarcheurs yi ak passeurs yi. D'abord ba xam wax nga ko, gaal gi nga xam ne war na mën a dem Espagne, donte jaaduwul xel sax, xaw na mën a yanu maanaam ban façon la war a doon. Mais léegi ku jóg ni damay tëgg convoi pour dem.
Façon gaal yi ñu gis Njóobeen Gànjool, gaal gi Géejawaay, léegi façon maanaam nga xam ne dafa doon benn traite boo xam ne nii nit ñaa ngi ciy gagné loo xam ne léegi ku jóg dugg ci.
Baye Moussa, bu ñu demee ba àdduna lëndëm, da ngay delluwaat ci njàngale mag ñi wala kàdduy kilifa. Ku amul kilifa tey, ku amul kilifa, jinne doon sa kilifa. Baye Moussa, nan la nit mën a tàggoo Sénégal voyage une semaine te kenn yëgul ni mu ngi dem? Bëkk démb ak démb lan la ñuy wax ni est-ce que nguur gi bokkul sax ci seetaan nit ñi traverse? Démb maa ngi gis benn poste boo xam ni président de la République dafa wax négal négal. Démb maa ngi gis benn poste boo xamante ni bi président de la République dafa wax ni nañu ko xoolal, nañu ko xoolal. Baal leen ma de, baal leen ma, damaa bëgg rek mu leer. Baye Moussa, njiitu réew bi dafa wax ni, ana capture d'écran bi, voilà, mi ngi nii, voilà: départ de pirogue de migrants, Macky Sall demande des comptes au chef de l'armée. Parce que dañuy jàpp ni marine nationale dañu am ak ceetaan. Poste baa ngi nii, ñu ni président de la République Macky Sall kontaanul ci départ yi nga xam ne moom mooy am ci gaal yi, ci immigration clandestine di dem Europe. Loolu mooy li tax Le Quotidien sax moo ko bind. Njiitu réew bu Sénégal, ñu ni njiitu réew bu Sénégal demandé na chef d'état-major général des armées, CEMGA, général Mbaye Cissé, ak yeneeni autorité yu nekk ay officiers supérieurs bu forces armées bu Sénégal, ñu defal ko ay compte ci lan moo tax gaal yi traversé di leen romb pour dem Europe. Ça veut dire que kon président dégg na kàddu nit ñi naan est-ce que amul lu nekk ci ginnaaw sax demu booy yi, parce que bu neexoon marine bi, gars yi duñu leen traversé ni mu leen neexee di dem. Mais loolu mënoo ci dut baaraam. Li nga mën mooy xam ne njiitu réew bi demandé na ay compte armée bi, lan moo tax xale yi di traversé ak gaal yi. Mais loolu man jiitu na. Baye Moussa, fii laa la waxoon ni la am na mafia bu am ci immigration clandestine, parce que boo construire gaal def ci 15 millions, gagné ci 50 millions wala 75 millions, dootoo ko bàyyi. Mais Moussa, boo amee gaal, yow mënoo xam xale yi dem immigration clandestine, xam nga leen? Déedéet. Ki leen di seet ba dajale leen, courtier la. Kooku loolu mooy métier, il gagne au moins 10 millions ci chaque départ. Mais bu fekkente ni mi sa gaal gi day nappi te mënut indi benn jën, sa affaire doxatul. Nan ngay def? Mais ku nekk ci mafia bi, benn courtier day ñëw na sa waay bàyyi caaxaan, gaal 5 millions moo koy tabax wala 4 millions, jëlal sa gaal gi teg ci benn moteur bu bees, ut 500 litres essence teg ko ci gaal gi, jël boo yi tëmbal leen, nga gagné ci benn 40 millions, 50 millions. Lan ngay wax? Da nga naan waaw. Bu ñu demee nga jël nga def nga tabax luwaat beneen gaal gu bees. Bu ñu la gisee ngay tabax gaal gu bees, courtier bi ñëwaat na ni la gaal gi pour napp la wala pour Espagne. Bu ngeen waxtaanee bu jubóo, moom mooy uti ay clients. Moussa, ñaata jeunes ñooy départ? Ay 300 personnes, ay 150 personnes, ay 200 personnes. Mënuñu jaar ci géej gi te marine bi gisu leen.
Déedéet.
Mais bul fàtte ni marine bi dañ ko fi tuumaaloon. Dafa am gaal gu déparé woon Mbuur di dem, marine bi intercepté leen, aaye leen, booy yu bañ. Marine bi aaye leen, aaye leen, def lu mu man, booy yi di wër gaal gi toute une nuit, guddig lëmm, guddig lëmm, ba finalement ni ko marine bi doon bloqué, booy bi percuté, dóor gaalam ci bato bi, mais gaal gi tàkk. Yéen a ngi fàttali gaal gi tàkkoon Mbuur. Mais noonu la demee woon et c'est exactement ça. Ñaata nit ñoo ci dee woon? Ay benn benn ñoo ci échappé woon, et ñi ci échappé woon am na ci ñu dëkk Saint-Louis. Imagine jóge Saint-Louis ba Mbour pour dugg gaal dem Espagne. Imagine jóge Tambacounda ba Mbour pour dugg gaal dem Espagne. Xalifa, semaine bi passée jàpp ñu ay Gambien. Ñaata? 16 yu jóge woon ah.
44.
44 Gambiens yu jóge ba Gambie ñëw Mbour pour dugg gaal dem Espagne. Mais ñooñu, ku leen informé? Kan moo leen wax ne am na gaal guy départ telle date? Donc mafia bi ci nekk noppeegul, fokk nguur gi boole ci rigueur ak fulla. Mais am na ku gën a gaaw nguur gi. Mooy ndaw li yéeg gaal gi ni yéeguma.
Su ma xamee ni am na mafia maintenant, su ma xamee ni am na deal, kii deal di def mafia di ma dugal ci gaalam gu baaxul, am na doom te dugalu ci doomam, am na jarbaat te dugalu ci jarbaatam. Ki may seetaan may traversé mu mën maa dimbali te dimbaliwu ma, am na doom, am na jarbaat, dugguñu ci gaal yi. Donc man bu ma dem, kooku moo gën a ay nguur ndaw li na ni demuma. Mais bul fàtte ni accident boobu amoon, amul lu ñu ci chargé wul marine nationale ba ubbi ci enquête. Donc ñoom itam bala ñoo intercepté ci gaal, laajal marine bi nekk Saint-Louis. Fan yële jàpp nañu genn gaal, capitaine bi bi muy wax nee na diggante 4 heures du matin ba bët set ba 7 heures ñu ngi warante ak gaal gi, di naxante ak ñoom pour ñu bañ a dem, di naxante ak ñoom, di naxante ak ñoom, di naxante ak ñoom, di naxante ak ñoom, fexe ba convaincre ba taf bato bi, seen bato ñoom ci gaalu booy yi, tàllal leen lu booy yi aw di yéeg. Mais loolu lu ci marine bi def na lu mën. Dañ waxante dëgg. Beneen bi ci des, booy yi dañoo bañ ba accident am, ñu faatu. Kooku itam balaa moo sóobooti ci di intercepter gaal, foog mu am feu vert bu gouvernement. Ma ni bàyyi affaire bi responsabilité partagée la, nañu waxante dëgg. Man tey su ma bëggoon a dem, Khadija, kenn kenn mënuma tee dem. Kenn du nguur, du policier, du gendarme, du sapeur pompier, du militaire. Su ma bëggoon a dugg gaal, kenn mënuma tee dugg gaal. C'est exactement comme tous les jeunes. Kenn mënu leen a tee dugg gaal lu dul ñoom ci seen bopp. Ñoom nag la ñuy waxtaanal. Moo tax may ñaan ñi nekk ci rajo yi, ñi nekk ci télé yi, nañuy seet ñi am ay voix tey def narration, ñuy def ay documentaire, ñuy def ay sensibilisation, ñuy def ay confidence, ñuy ñaax ndaw ñi, jox leen courage, jox leen motivation, gëmloo leen seen bopp, ñu toog fii ci Sénégal te wàññi politique bi. Débat yépp dans toutes les télévisions politiques la. Léegi ndaw li lan fan lay gisee lu mu jànge lu ko mën a téye ci réew mi? Te ñu fexe itam génne émotion ci dënd ndaw ñi. On a un peuple boo xam ne animé par l'émotion. Émotion joxewul résultat, parce que loo def doo ko def ci conscience tranquille, malheureusement.
C'est important, Baye Moussa. Justement ci immigration lañu des ba tey foofu ci Nouadhibou bu 770 personnes yoo xam ni yaakaar naa 13 ñàkkoon nañ seen bakkan, 12 yoo xam ñu ngi ci hôpital bi, mais ñi ci des ñu ngi leen di indi. Ki nga xam ne moom mooy directeur des Sénégal de l'extérieur nag waxtaan na ak ñoom, di leen ñaax ci ñu des ci nga xam te moom mooy ci Sénégal justement.
Ah, gis nañ ko ci journal bi, mu def liggéey bu am solo, assister leen, taxawu leen, jege leen, wax ak ñoom. Mais ni muy waxee ak ñoom, Xalifa, boo xoolee image bi, xëy na di nga ci gis ci biir xale yi, mën nga cee jàngatee ni am na ci koo xam ne mi ngi ni siiw ni dellusiwaat, parce que dund na loo xam ne nii xëy na metti na te danaan rëcc naa, dootuma ko defaat. Di nga gis ci biir koo xam ne li ñuy wax duggul sax ci bopp bi. Li muy gis mooy bu paree moom damay delluwaat.
Ay jigéen juste.
Nga gis ci koo xam ne moom xamoo nan la def ba amoon li mu joxe paas ba dem ba àgg wala eggul, egg fii mu leer ko ni dañ koy delloo si waat. Kooku bopp ba est-ce que nekk na tranquille na? Mi ngi naan bu ma delsee li may xaar, soit que xaalisu jàmbur la jëloon dem, bor bu mu demoon dem tegg nattu jàmbur demee ko. Loolu yëpp, Xalifa, mi ngi ci. Wala koo xam ne dafa dajale woon avenir am, benn jakarta bi mu yoroon jaay na ko ak lim ci jot a liggéey, dajale ko akus néew, jël ko dem. Léegi loolu yëpp bu dajee, kooku psychologiquement da ngay gis différentes personnes yoo xamante ni kenn ku ci nekk, donte autorité bi taxaw na ñëw di wax ak ñoom, li muy wax ak ñoom wareefam la, mi ngi leen di dolli courage, mi ngi leen di encourager waat, mi ngi leen di ñaax, fas yéene leen a gungewaat pour indiwaat leen. Mais kenn ku ci nekk da ngay xool ni am na ci étape bu mu toll ci seen biir, am na koo xam ne foofu mu taxaw di wax, bu ñu ko newoon gaala ngi mu yéegaat dem.
Ça c'est clair.
Parce que kooku détermination am ak niveau mental am foofu la toll. Am ci koo xam ne moom dañ ne ay la yéwén siiw nañ ma dimbali ma delluwaat ci samay mbokk, parce que am na lu mu dund. Étape par étape la. Léegi nag kenn ku ci nekk li la war mooy, Xalifa, bu ñu leen encadré, gunge leen bañ ñëwaat fii, ay la yéwén. El Hadj wax na ko de, ndaw ñi seen responsabilité faaw ñu am insaan yi muy nite. Nite, xool lu yanu maanaa ak lu yanuwul maanaa. Man su ma mbir naqaree dama lay affronter. Soo ma ëppee doole nga noggatuma ba àdduna xam ne man jàmbaar laa, def naa li ma war. Su ma la ëppee doole def la ko, mais du ma daw, du ma yaafuus, dama naan déjj ni faax ni faas, yor jikkoy muus. Boo ma sësee si miir ma yëg sa kaw, te bu ma yëgee sa kaw xajuma sa kaw. Léegi nag foofu maam foofu lañ toll.
Foofu lañ toll. Ndaw ñi nga xam ne tey xalifa dañoo dem nii, Yàlla xam na ne bu ñu leen indiwaatee ba ñu ñibbisiwaat, ñi ci ëpp duñu tranquille. Ñu ci ëpp soo ko seetloo duñu tranquille. Nañ demee benn sadik buy ne ci ñoom parce que mécontent lay doon. Wala soit que ngir koo xam ne xel mi dootul nekk, perturbé wu na, am na lu koy dikkal tout le temps loo xam ne dund na ko ci biir géej gi, wala manque espoir, yaakaar bu tas, mais dootuñu nekk 100 %.